A dem représenter ci législative yi di ñëw, bëgguñu ñu dem ci élection locale yi di ñëw en tant que candidat maire. Les candidats présidentiels 2029 nag, yow ñi nga fi tëj 6 weer ñëpp, kenn ku ci nekk ma ngay defar sa dépôt de candidature. Saa yow validé candidature Ousmane Sonko, candidat yëpp da nga ko validé quoi. Ñu xam ne fu Pastef bay ba nga nopp te Pastef. Li tax ñu war a xam ne Ousmane Sonko mën na nekk candidat, Ousmane Sonko a atteindre ses limites quoi. Parce que moom dafa yegg pic politique, mooy gabam fi muy yegg ci politique. Ousmane Sonko day gën a wàcc rek, mais dootu gën a yegg. Xam nga lu tax?
Lu tax nga ne day gën a wàcc?
Ousmane Sonko, li tax muy gën a wàcc mooy lu toll ne nga ne yaa fal Bassirou Diomaye Faye, ñu jël premier ministre réew mi jox la ko. Nga yor sa làmmiñ bu rëy. Yow Ousmane Sonko newuloon fii bu ñu faloo mën na multiplier budget par 3. Léegi kan lañ jox premier ministre? Du moom.
Moom.
Ndax mën na multiplier budget bi 7003 milliards la ko Macky Sall bàyyi woon. 2025, 2024 bi, 2025 bi passé, 5400 milliards lañ def budget bi, maanaam dafa wàcc ñoom. Plus de 1000 milliards. Te moom moo ne woon mën na multiplier budget par 3. Ousmane Sonko newuloon moodu moodu yi, yéen su ma faloo da ngeen di ñibbisi ci réew mi di liggéey. Demul def fi diaspora bon ne leen réew mi damaa bëgg ngeen lebal ma, yéen ku nekk 3 millions 3 millions, naa leen ci tegal as tuut. Ousmane Sonko bi ñu koy fal moom, bi mu taxaw fi ci mitin dem bërki dem, xam la la wax? Ousmane Sonko mu jaddit, mu jaddit quoi, bi nga xam ne waa Pastef yàlla bu ndaw lañ ko tegoon ba ñenn ñi naan seen sëriñ lañ gën a gëm ko Ousmane Sonko. Mu jaddit moom nga xam ne dañ ne këram dafaa def daara alxuraan ci kaw. Mu jaddit moom moo toog nga xam ne réew mi Sénégal 95% wu musulman la, donte réew mi réewum laïcité la. Ousmane Sonko mu jaddit moom moo taxaw ci kanamu stade naa leen muqi mi, muqi mi, muqi. Bu waxoon sax cigarette wala mu tudd ko ca man dañu bëgg a fay ko impôt ci muqi mi, muqi mi nga xam ne yàlla da ko sib. Ousmane Sonko di tudd sàngara bi nga xam ne yàlla da ko araamal, moom mu yor daaree alxuraan ci biir këram ne moom waa Pastef ne mu jaddit la, mu ne day yokk taxe sàngara yi moom pour am ci 600 600 600 milliards. Ousmane Sonko jeu de hasard nga xam ne carte yàlla da ko araamal, Ousmane Sonko taxaw jàkkaarloog sëñ Mountakha, jàkkaarloog sëñ Mbaye Sy Mansour, jàkkaarloog Cheikh Maay, jàkkaarloog kilifa diine yépp, ne leen yéen ñii 95% musulman, li yàlla daganal ci réew mi nga xam ne dañoo woon a xeex kilifa diine yépp pour sàngara jóge fi la, kilifa diine yépp dañ taxaw pour carte jóge fi.
Yàlla daganal.
Ñu koy bañ, ñu koy bañ ci Touba, di ko bañ ca Médina Gounass, Dakar, Tiwaawoon, kenn di ko bañ ci dëkku diine yépp, kilifa diine yépp di ko bañ, ñu am 95% musulman. Le premier ministre du Sénégal nangoo jàkkaarloo ñun ne leen tuxu mi ak sàngara seeg yàmbaa ji, maanaam jeu de hasard yi. Jeu de hasard yi quoi, jeu de hasard yi, maanaam jeu de hasard, muqi mi, muqi nag sa parewul daawoon wax pon mbaa mu ne cigarette mbaa mu yem fa, mais comme muqi la wax, yàmbaa muqi la, sa pon muqi la, cigarette muqi la, mu ne loolu lay teg taxe yi yokk ko ba mën cee jël 600 et quelques milliards pour def ko ci. Léegi boo jëlee xaalis boo pare, cigarette bi nga xam ne baaxul kenn du ko tabaxee juma jàkka, yamba kenn du ko tabaxee, sàngara kenn du ko tabaxee. Léegi bu la waa Touba ne dañoo inondé, kon boo war a defar inondation Touba, dëkk bu sell boobu, yow taxe yooyu ñu la fay ci loolu l'islam di bañ, moom nga yóbbu Médina Gounass bi nga xam ne dañ ko araamal, moom nga yóbbu Touba bi nga xam ne moom nga koy araamal, moom nga yóbbu Tivaouane bi ko araamal, moom nga yóbbu Kaolack bi ko araamal, moom nga yóbbu Laayeen bi ko araamal. Yow est-ce que Ousmane Sonko bu doon day toog am ay nit experts yu koy bindal, dina toog ci kanamu kilifa diine Sénégal yi jël kàddu gu toll noonu di ko yëkkat ci kanamu Sénégalais yi quoi? Moo tax nga xam ne Ousmane Sonko, Sénégalais yi xamuñu ko, mais xam nañ ko. Bi muy opposé wu da doon victimisé wu.
Abdoulaye.
Waaw, comme da doon victimisé wu, Sénégalais yi gëm ko. Xam nga Sénégalais dañoo gaaw a yërëm doomu aadama. Sénégalais yi yërëm ko, jël pouvoir bi jox ko quoi.
Ah mais victimisé.
Mais man gis naa ay
wax rek li nga xam ne ñu ngi koy teg. Mais gis nañ fi Sonko ñu koy arrêté.
mais neewuloon
Plus de ñaata gendarme di ko arrêté.
Mais Ousmane Sonko li mu waxoon ñu koy arrêté, yow boo ko waxoon kon ba léegi yaa ngi ci kaso. Li mu waxoon boo ko waxoon ba léegi yaa ngi ci kaso bi. Daa taxaw Ziguinchor, woowal faj rek yëpp ñu génn, mu taxaw ne damaa soxla 200 000 personnes pour ñu déloger Macky Sall, daggate ko comme Samuel Doe, un président de la République, article 80, article 254 di ko protéger. Nga génn jàkkaarloog daa neew da ngaa soxla 200 000 personnes, nañ daje Dakar, damaa bëgg a dem attaquer ñi Macky Sall, def ko comme Samuel Doe. Samuel Doe dañ ko daggate, jël ay raison dëkk ba mu nekkoon, ñu jël benn nopp, benn tànk, benn yóbbu ko ci région Macky Sall. Ousmane Sonko dafa jóge woon Ziguinchor pour def loolu président Macky Sall, ñu jël ko barricade ko këram. Yow ima da ngeen di gis barricade bi de, mais gisoo leen li mu wax. Damaa soxla 200 000 personnes, nañu dage Dakar, daal di sol tisetam bu verte boobu, daal di jóg dakk gàngooram ne dañ ñëw Dakar pour dajale 200 000 personnes pour dem déloger ci Macky Sall, mais bu ñu ko génnee ba pare nañ ko daggate comme Samuel Doe, maanaam daggate ko ay tànk, yóbbu bi Tamba, yóbbu bi Kédougou, yóbbu bi Casamance, yóbbu bi keneen feneen. Yow ndax ñun suñu réew daañ nangu un leader politique boo xam ne convaincre ay jeunes bañ topp sa ginnaaw, nga taal TER, taal BRT, taal Auchan, taal li nekk ci réew mi yépp, ba nga xam ne 200 et quelques 46 milliards lañ yàq ci alalu réew mi? Ousmane Sonko moom moo jël te bon histoire jox nañu raison. Raison bi ñu histoire jox mooy Ousmane Sonko moom bi mu defee lool, bi mu faloo au pouvoir, moo jël 5 milliards jox ko association de malfaiteurs boobu, mooy tirailleurs yooyu waa Pastef yi doon ne ci dëkk bi fii di taal.
Bu doon bokkuñu ci Pastef, du jël 5 milliards du Sénégal di leen ko jox.
Amee dafa am ñoo xam ne ni dañ ci faatu.
Ah.
Am ñoo xam ne nii dañ cee yàq seen ay bagages.
Ñi ci faatu de, maa ngi leen di wax inna lillahi.
Ñi ci faatu, ñu jox leen ku nekk 10 millions. Ñi ci faatuwul am ci ay gaañu gaañu.
Yow ñi faatu ñooñu laa wax. Boo leen dellusiwaatoon ne Ousmane Sonko dem na diaspora ba mu waxoon ne day ñibbi si den lebi. Ñi faatu ñooñu, boo leen ne woon Ousmane Sonko nee na leen muq mi ak sàngara si ak jeu de hasard ci laa yaakaar. Ñi faatu ñooñu faatu nañ, waaye tey ji boo leen génne waatoon seen biir bàmmeel, yow ma xiyaam nga fekk leen fa, jox leen micro territoire, kenn ku ne ba mu faatu danañ la wax dëgg Yàlla faatu naa, waaye faatu naa ci lu ko jarul. Léegi nag loolu mu faatu, léegi nag man d'accord naa, rabat d'arrêt bi yëpp baax na, dossier Prodac baax na, rapport Prodac baax na, mais ndax doo leen ñu dimbali ne Ousmane Sonko nañ àtte dossier Adji Sarr bi. Ñu ngi fi 2 ans au pouvoir, déggul nga waa Pastef ne dem assemblée toog ne dañoo bëgg Adji Sarr ñu àtte ko. Adji Sarr Adji Sarr mën nañ ko àtte par contumace, déedéet.
Pourquoi ngeen bëgg ñu ubbi waat Non, mais ubbi dossier boo xam ne ni def na fi ay mort daanaka.
Ah mais kenn xeexatul de. Ñun Kenn xeexatul.
Non, mais kenn xeexatul. Lu tax yéen ngeen bëgg ubbi dossier boobu noonu?
Léegi xool léegi Non, yow lu tax moom mu bëgg a dem, muy dem di demande rabat d'arrêt pour candidature am, te Adji Sarr doomi jàmbur joo xam daa ami mbokk ci biir réew mi, nekk fële ci bitim réew. Léegi rabat d'arrêt, même bu Adji Sarr bu ñëwul, ay avocat Adji Sarr mu ngi fii ci dëkk bi. Moom Ousmane Sonko toogoon na ñu war koo woow, uyu jiwul, ñu àtte Ousmane Sonko par contumace. Adji Sarr mën nañu ko àtte par contumace. Léegi bu ñu àttee Adji Sarr par contumace, waree ne Adji Sarr li mu doon wax du dëgg. Léegi Adji Sarr moom bu paree nag, dañuy jël Adji Sarr condamné ko ba pare, waaye dañuy jël Ousmane Sonko tamit jàppaat yóbbu kaso tëji. Xam nga lu tax? Ba mu xamee ne Adji Sarr li mu wax du dëgg, moom ndiggam dong la joxewoon pour ñu bës ko, wóolu woon def appel à insurrection ba benn xale di ci dee, man benn xale di ci dee. Léegi nag ñu ngi laaj sénégalais, d'accord nañ dossier Mame Mbaye Niang, am nga rapport, yaa ngi wut rapport, yaa ngi wut lu lay lewal sa candidature, mais li ñu bëgg mooy nga lijjantil ñu Adji Sarr, ñu attewaat la yàgg moom. Adji Sarr bu ñëwul sax, ñu def par contumace, ut ay avocat attewaat ak Adji Sarr, parce que sénégalais yi bëgg nañ sa diggante ak Adji Sarr leer. Bu njëkk nag Macky Sall moo la complot woon nga wax. Macky Sall nag nekkatu fi, te Ndeye Khady Ndiaye mi nga xam ne moo moomoon salon Sweet Beauté, nee na Pastef la bokk, te nee na moom moo yëngal réew mi, su waxee dëkk bi taj ku mu woo muyu.
D'ailleurs foofu la ñuy ñëw sax ci ku mu woo mu wuyu. Madiambal Diagne ngeen def ay wax ay kàddu yu doy waar bu ci mel ni que tentative de coup d'état dafa naroon a am ci réew mi. Mais balaa ñu ñëw ci loolu sax, Ablaye, ndax gëm nga ne entre Diomaye ak Ousmane Sonko fissure am na fa? Liñ doon wax fan yëpp, bureau politique bu Pastef ñoom fësal nañ sànq ni seen communiqué di wax ne seeti woon nañ seen frère le président Bassirou Diomaye Faye ba waxtaan ci actualité réew mi.
Xam nga fissure am na fa ak fissure am na bañ faloo 2024 ak léegi. Fissure daa am diggante Ousmane Sonko ak Diomaye. Ñaata yoon la fa Ousmane Sonko attaqué Diomaye? Génnul fii ne réew mi daa am problème autoritaire. Waxul fii ne yu bëri dañuy wax ne moom la te Diomaye. Un premier ministre buy génn di attaqué son président de la République. Bi mu taxawee fee lan la wax? Ousmane Sonko li mu bëgg mooy sénégalais boo xam ne contrôle nga ko ci alliance pour la République, nañ la jàpp yóbbu la ci biir kaso bi. Duñu enquête, duñu def dara, nañ la buub rek yóbbu kaso, yow di wër di wër preuve, comme niñ bëggoon def Madiambal Diagne, comme niñ bëggoon def Moussa Bocar Thiam. Loolu la Diomaye Faye bañ, juge magistrat de siège yi bañ ko, yenn procureur yu crédible yi bañ ko. Léegi justice boobu nekk deux poids deux mesures, moom la Diomaye Faye bañ. Loolu mooy problème Ousmane Sonko. Ousmane Sonko nekk super premier ministre di cëpp cëppi ci réew mi di def lu ko neex. Loolu la le président Bassirou Diomaye Faye bañ. Tey jii nag fi ñu toog, Diomaye mu dem ne ah dégg naa am na benn coalition bu ñu waaj a taxawal, ki ko nar a jiite tuddul tur, kooku du ko jiite. Ñu xëy Aïda Mbodj moom mu tudd tur ne Aïda Mbodj moo koy jiite, te Pastef génn na coalition Diomaye ba pare tas coalition Diomaye ne ku bëgg bokk na. Diomaye Faye xëy bind nommé Aïda Mbodj ah kii Mimi Touré mu jiite coalition Diomaye président. Ñu gis ne Bogar Diouf dellu si na. Ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi nekkoon ci coalition Diomaye président ñëpp.
Mais ñooñu aussi gis nañ ne dellu si bi ñu dellu si waat, c'est uniquement pour daanaka xas Ousmane Sonko. Parce que Non, mais si am na ñoo xam ne tey ñu ngi biir Diomaye président, lenn moo leen yitteel moo di xëy na
Non, ñoom xasuñu. Protéger Diomaye. Bul wax ne xas Ousmane Sonko.
Non, mais parce que ñoom li ñuy wax, li ñuy yëkkati kàddu yi.
Mais li nekk Pastef, li ñuy wax, li waa Pastef li ñuy wax waa Pastef
li ñuy wax, envers le premier ministre, bëgguñu aussi les gens de Pastef wax envers le président de la
Mais yow, est-ce que dugg nga passe, est-ce que
Loolu man je suis pas d'accord.
dugg nga ci passe yow, dugg nga passe Diomaye président?
Saaga yi gis naa ko.
Mais yow, waa Pastef ñoo dugg passe Diomaye président di saaga président Diomaye Faye, nga xam ne cybercriminalité dafa jël ñoo ñëpp topp leen pour tëj leen ci biir kaso bi.
Mais ñu ngi leen di topp.
Yow làmmiñu daaru génnul fii daal ne Sonko tiiral ficelle bu njëkk bi rek ñu génn jàkkaarloog Diomaye, un président de la République. Nga ne yow premier ministre génneel tiire ficelle bu njëkk bi, soo ko tiiree rek ñun nga bàyyi ñu tiire dem song ji Diomaye. Ay nitu Pastef génn taxaw fii ci ay internet bi naan Diomaye xamal ne su Sonko amul jàmm doo am jàmm. Loolu koo wax ci réew mi dañ laa war a jàpp yóbbu la ci biir kaso bi.
Waa coalition Diomaye ñoom ñoo fal Diomaye, génn nañ ko ba mu leer. Pastef candidat du woon kas, candidat Pastef du woon Diomaye. Léegi ñoom li ñu fi nekk mooy protéger institution. Diomaye kenn protéger wu ko pour nit, dañ ko protéger pour institution. Parce que Sénégal, coup d'état moom kenn mënu ko fee fexe ba mu am fi.
Léegi De Madiambal la jàpp nga ne Aca demal, voilà.
Xam nga lu tax? À propos de Madiambal Diagne. Man li Madiambal Diagne wax lépp laa gëm.